Ku ci man dara na nga defi pexe ba téere bii nañ fexe mu dem université, waaye bokk ci programme yi ñu def ko anglais ak français, di ko bokkle ci njàng bi. Nahju Qadaal Haaji, maa ngi lancé appel ni ku dégg li may wax ci man ci dara. Téere la boo xam ne buñ ko fa yóbboo tey ñu génnee ci suñu xol wàllu kii ci kilifa tariqa sàngam la kade. Téere bi dafa mën a defar am réew. Nahju Qadaal Haaji nañ ko dugal université ak ci école yépp, traduire ko, jàng. Léegi nit ñépp yomb a defar buñ ko jikkoo. Cheikh Ahmadou Bamba nee na bul wax ak kenn mukk ne ko waxoo dëgg. Bul wax ak nit ba saa taxaw ne ko waxoo dëgg. Jullit ak yéefar a ci yam. Li ahadin la wax. Bul wax kenn ne ko waxoo dëgg. Xam ngeen ne am na baat bi nu ñu koy waxee, dama caa mënut a jaar, nu gën a ñàng. Bul wax ak kenn ne ko waxoo dëgg. Waaw, ak bu ca topp, ñun am na boo xam ne sax jàpp nañ ko teggin. Sëñ Tuubaa nee na déedéet, boobu du teggin. Juum nga sax bul ko wax ni. Xam nga ñun juum nga jàpp nañ ne teggin la, waaye sëñ bi dangaa juum, ñun teggin lañ. Sëñ Tuubaa nee na loolu ci ñàkk teggin la bokk. Nga ne ko lu may wax, da nga ko daan ah man daal maa réere mbir man. Mu ne waaw, loo gis? Mu ne man de damaa fooga ne nangam ak nangam moo am. Gis nga waa ji bu waxul dëgg, gis nga teggin yi nga waxee moom, bu waxul dëgg dafa daan ah sëñ bi foog naa ne man mi maa juum kat, moo koy waxal boppam. Waaye boo ko ne waxoo dëgg wala boo ko ne waxoo dëgg, mun la yow waxoo dëgg, dangaa juum. Mu ne ma yaa ma gën a juum fop. Waaye sëñ bi ah man de damaa umpale, man de daal alors noo ko xamee woon? Man de damaa foogoon nangam ak nangam. Bu juumee rek mu ne sëñ bi wax nga dëgg kat, man mii maa juum. Seydina Hasan ak Seydina Hussein dañoo ànd ñoom ñaar romb góor goo xam ne góor gi daal ni muy jàppe kenn xamul lu mu doon. Njëkke concol yi, mujj ci cati baaraam yi, masaa bopp bi njëkke fii wuti fii. Moom daal du jiital lu war a jël denn nu ñu war a raxasi cër yi du ko def rek. Hasan wax Ousseynou ne ko waaw, góor gu bejjaaw gii te ni muy jàppe du noonu, te lislaam de dañoo sant laay biir, waa kii nuñ koy laa biire? Ah Ousseynou ne ko delloo naa la xalaat bi. Asan ne ko kaay nu dem. Ñëw ba agsi ci kanamam, ne ko sama baay, waaw doom na ngeen def? Mu ne ko ñun de dañ doon werante rek, bëggoon nga dimbali ñu. Mu ne lu ngeen doon werante? Mu ne ko ci njàpp de lañ doon werante. Ah jàpp leen ma xool. Seydina Asan daal di jël satali gi jàpp jàpp mu rafet lool, jox ko Ousseynou. Ousseynou jàpp njàpp mu rafet lool. Góor gi xool ni ñu jàppe, mu wóor ko de jàppewul nii. Mu ne doom yéen a baax dëgg dëgg te bi teggin, man mi maa xamul dara dara ci ni ñuy jàppe. Sëñ bi xoolal bii dars rek. Àdduna bépp buñ dee xam nga noonu la la sëñ Tuubaa wax nii de: wala taqul li ahadin kasabta aw qulta xayra alxaqi aw axta, bal xul laha, bal xul lahu lastu kasa aw kuntu mu'taqidan aw innani jahiltu. Lastu kasa mu'taqidan aw kuntu mu'taqidan, ñoo ñaari baat yi ñoo séq mu'taqidan bi. Kon ni ki noonu jumtukaay bii ma la wax nag, nga xam ne moo bëgg a dem ba ñàkk ci jamono, mooy jikko. Doomu aadama yi ñoom xoolatuñu jikko, toppatootuñ ko. Dañuy xool rek nit ki nu mën a amee dërëm baax na rek, nu mën a fexe ba falu ci nguuru àdduna gi it baax na, du xool dara lu baax ëllëg wala lu baaxul, li mu bëgg na ci jot tey rek. Kon nag li ñuy tudd at tarbiyatul axlaaqiya, xale yi ñu yar leen ci moral ak éthique ci lislaam màggal, loolu mooy li manqué. Te loolu day dafa waroon a jël rôle bu rëy rëy ci nàmm xelum xale yi ak sàmm leen ci képp liberté bi ñu leen jox liberté d'expression. Ko am xalaat sañ na koo feeñal. Sëriñ bi ki ñu war a wax ne ko sa xalaat sañ nga koo feeñal, sëñ bi kooku dafa war a am école bu mu jaar. Dañ koo war a xamal lu yiw ak lu yiwul, luñ war a feeñal ak luñ warta feeñal. Waaye loo doon doon xale ci kanamu waaj rek, bu fekkee wuute ngeen xalaat rek, nga ne ko à mon avis, à mon avis. Ah bon, yow daal loolu yow la engagé, mais man nii laa ko gisee. Sëñ bi ki ñu war a jox boobu liberté, dañoo war a xool fu ñu koy jaarale ba mu agsi foofu. Kooku sëñ bi am na fu ñu ko war a jaarale, dañ ko war a namm, defar ko, tabax ko bañ wóor ko ne ku parfait ngi nii, mu soog a am xalaatu boppam nag. Kooku lañ may bu gisul texte ubbi buntu xiyaas. Kon nag nan la ñuy fexe ba fatt xar-xar bu xóot boobu?
Sëñ bi, axlaaq mënut a ñàkk, jikko mënut a ñàkk. Da ngay toppatoo jikko yu rafet. Xam nga koy waxalati ci wàllu axlaaq, sëñ bi mu naan la: "Sëñ bi daal, yow yi ngay wax nit ñi gëmatuñ ko, defatuñ ko." Jàppal ne moom mii mooy nit ñi. Ngay wax moral yooyu ak éthique yooyu, benn waaye taxaw ci sa naan li sëñ bi yi ngay wax nit ñi gëmatuñ ko, toppatootuñ ko. Bul wax ak nit ñi, waxal ak moom mii, moom mii mooy nit ñooñee. Ndax ñoom la bokkal xalaat, moo tax mu représenté leen fii. Ñun ñëpp bokk nañ dëppoo ci yii tomb yi, kenn du ci wuteeg sa morom. Dëggu, loo wax rek dëgg lay doon. Am kersa, am looy rus. Sëñ Tuubaa nee na kersa mooy mbañum rus. Sëñ Tuubaa nee na mooy mbokkum diine. Fu mu demee rek diine nekkatu. Delloo njukkal ku la defal lu baax, nga fas yéene fay lu baax. Waaye dem ba àgg ci jamono joo xam ne koo def ci moom lu baax rek daf naan: "Xoolal kon bi, jaar naa ci kawam." Sëñ bi, loolu day tax jikko ju rafet di gën a tumbaranke ci kaw suuf rek. Ak muñ, ku dul muñ sa jikko du mën a rafet. Ndax boo muñul da ngay yàkkamti, te boo yàkkamtiwul, li olof yi naan toog a saxal mbaa ma solli. Xuliqal insaanu min ajal, sa uriikum ayaati fala tasta'jiluun. Suñ Borom nee na: "Man de xam naa ne maa leen bind yéen nit ci yàkkamti, waaye bu leen yàkkamti de, bu ngeen yàkkamtiwul rek ma wan leen sama miracle yi." Lu waral loolu? Suñ Borom dafa yàgg, lu yàgg la bëgg. Suñ Borom dafa yàgg, lu yàgg la bëgg. Xool leen ki tax ngeen di woote fii. Ñun weer wii ñu génn, ñaari weer yu génn, barab yu bari yu sori ci biir àdduna bi dem nañ fa. Foofa dem rek, ponkalum saal bu kenn xamul nu ñu toll, nu mu toll la ñuy jël rek. Boo xoolee rek photo yii fi nekk, photo yi Sëñ Tuubaa yeeg Sëñ Saaliw yi ngeen fay fekk rek. Sëriñ bi kooku ba mu tàmbalee liggéey bi kañ la woon? Boobaak léegi ndax matul 200 at? Suñ Borom dafa yàgg, lu yàgg la bëgg. Waaye tey mbir yi sotti, tey ma sottal ko tey. Sëñ bi, muñal, defal lu baax rek te muñ, bàyyee Yàlla mbir yi. Kon nag dëggu ak muñ ak delloo njukkal ak kersa, kenn ci ñun ku weranteeg sa morom lu dul ne yii ma tudd ci jikko yu baax la bokk. Ñun ñëpp d'accord nañ ne ci jikko yu rafet la bokk. Di wax dëgg, di jëf dëgg, am kersa. Ku la defal lu baax nga ko fas ko yéene fay lu baax. Lu la nit def nga muñ ko ngir Yàlla. Jikko yu rafet a ngi noonu. Waaye ñun ñëpp bokk nañ dëppoo ci yii may bëgg a tudd ni jikko yu ñaaw la. Muy lan? Añaan. Lu Yàlla jox nit nga jóg defi pexe ngir mu ñàkk ko. Yem ak yow mi ko amul. Waaye sëñ bi, ñëpp dëppoo nañ ne ku nekk xam ne loolu jikko ju ñaaw la. Ak lan? Jëw. Fu nit départ nga sëgg nekk ci daram rek, dagg te ab daram, xotte xotte ba du jarati dara. Bu ku ko séenati rek, ku ko doon teg ca ko, bu ko xoolee rek ne cam, kooku dégg naa nangam ak nangam. Waaye sëñ bi, ku nit toog, nit ñëw di gàkkal nit ci yow nga koy gëm, yow it sa bopp baaxul na. Sëñ bi, nit ki ñëw di ayibal nit ci yow, yow jàppal ne kii di la ay di ayibal waa ji moo ayib, waaye yow gisoo ko, waxu la. Lu tax nga ñëw nit di wax ci moom lu bon nga koy gëm? Kii di ko wax moom moo bon, ndax kee xamoo ci moom dara. Ak rëy, rëy rëylu. Sëriñ bi, nit moom lu war a tax mun a rëy rëylu moom ma daal la kenn mënut a gis nag. Lu waral nit war a rëy rëylu ak a jàgg-jàgglu? Sëñ bi, nit bu xalaatee fu mu jaar rek ba ñëw, bi muy dund, lu mu gàddu, fu mu jëm ak fan lay mujj. Sëñ bi, suñu maamaat yi, boo demee ñu naan la fii lañ suuloon. Boo demoon wàqi da ngay yëkkati ab pënd, poussière bi jóg, yàq sax doo ko fa gisati. Sëñ bi, diggante bi afi lu fa jar nit di rëy rëylu. Kon nag ku nekk xam ne nag kañaan, jëw, rëy rëylu ak war war bokk ci boole yii yëpp, ñun ñëpp dëppoon nañ ne ci jikko yu ñaaw yi la bokk. Sa yére yi boo doon dem ba yàgg pont lonk ci tiisi boo fonk lool, sa gani laa bu rafet rafet, ñu ñaw ko tey, nga romb pont mu bënn ko, foo jëm? Foo jëm? Du ca tailleur. Waaw.
Sa portable bi, sa phone bii nga yore, bu jekkee-jekk am panne wala sa computer bi, sëñ bi foo jëm bu subaa? Du ca muhandis ba, du ca technicien ba nga koy yóbbu? Ah kay, nit bu yaramam tawatee, fu ñu ko jëme? Dañ naan gaaw leen principal wala Dantec wala feneen. Yaram bu tawatee, fu ñu ko jëme? Du ca docteur? Waaw, sëriñ bi, bu xol woppee nag, xol moom bu paanee nag, xol bu lëndëmee nag, sëñ bi, ci kuñ ko war a yóbbu? Ilallahi alwaahidi al ahad. Wa man yumin billahi yahdi qalbahu. Suñ borom nee na ku ma gëm dëgg-dëgg, xam-xam xam dëgg-dëgg gëm rek, ma defar sa xol. Ndegam sëñ bi lu tawat rek, lu yàqu rek, dañ koy yóbbu ca ka spécialisé ca loola rek, sëriñ bi rek mu soog a defaru. Sëñ bi, xol nag moom la kenn mënut a defar nag lu dul Yàlla. Kon bu xol yàqoo, xol moomu kat sëriñ bi mooy mën a joxe jikko yu rafet yooyu ngay laaj, moo koy mën a xañ. Alaa inna fil insaani mudxa, isa salahat salahal jasadu kulluhu, wa isa fasadat fasadal jasadu kulluhu, alaa wa hiyal qalbu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama morsob yàpp ngi ci biiram, su baaxee lépp baax, su yàqoo lépp yàqu. Mooy lan? Alayhi salaatu wasalaam nee na mooy xol. Am na beneen nasul hadis daf ne qalbul mumini bayna isbaayni min asaabii rahman. Am beneen bi ne yuqallibuhu kayfa yashaa. Xolub aji gëm Yàlla dafa nekk ci diggante ñaari baaraam yi suñ borom. Bul ko jàppe mukk mukk lii ñuy tuddee baaraam nag ñun. Déggal rek te gëm. Yàlla day bittër ñi xol nu mu ko soobee. Lu war a sallallahu alayhi wa sallam daan faral di wax: subhaana muqallibil quluubi. Tudd naa seetlu kii bittër ñi xol yi. Cheikh Ahmadou Bamba moom lay way: Yàlla yaa muqallibal quluubi, xallib quluubana anil uyubi. Subhaana muqallib, ndax suñ borom moo mën a fekk xol mu àgg ci gën jaa suufe asfala saafiliina, dara ci leer nekku ci, dara ci ngëm nekku ci. Balaa minute bee jeex, suñ borom yóbbu ngëmu waa ji ba mu àgg ci xolu wàllu yi, ci ngëmu wàllu yi. Moo tax jaam bi war nay taxoo ñaan fu mu toll. Bul gëm a gëm a gëm ban naagu, waaye bul sàggan sàggan ban naagu. Loo sàggan sàggan, lu sa bàkkaar bari bari, Yàlla seexlu wu la de. Bis boo tuubee sell jëm ci Yàlla rek, Yàlla accepté la. Yàlla du seexlu jaamam. Wa tarkuka tawbata xawfa an ta'ud ilal maasi kaydu iblis al marid. Xanaa gis ngeen sallallahu alayhi wa sallam misaal mi mu joxe ci hadis bi. Waa ji wayaasi jël gëléemu tukkalam, def ci ndox mi muy naan ak dund beeg lim soxla lépp, te mi ngi bëgg a tukki tukki 20 fan, nar a bëtt désert boo xam ne dara amu fi. Ah, war gëléemam di dem ba guddi jot, mu sonn, dal di yeewu gëléem gi, dal di lal dallu. Naka la ne bëreet ci nelaw, yeewu rek, gëléem nga rëcc ba daw ba ne mes, xamul tànk bi sax fu mu jaar. Pënd bi effacé na tànk gëléem gi, xamatul ndeyjoor wala càmmoñ, wër a wër, dawa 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 daw ba ne daal léegi dee moo fi sës, naa dellu ca garab ga ma tëddoon rek, xaar fa dee. Dal di ñëw lal tëdd. Ah, moom de mi ngi xaar dee. Yëkk-yëkk rek Yàlla jëlaat ay bëtam, mu nelaw. Mu nelaw a nelaw a nelaw a nelaw bay xarab, yëkk ci ne bërët ci nelaw yi, fekk gëléem nga ñëw tiim. Waa ji bëgg ba bëgg wax ne: "Yow Yàlla, yaay sama buur, maay sa jaam." Far jaawal ne: "Yow Yàlla, yaay sama jaam, maay sa buur." Noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam waxe. Sallallahu alayhi wa sallam ne waa jooji noonu mu amee mbégte ci bi gëléem ngi dellusee, noonu la suñ borom di bége ci jaam bu koy wan ginnaaw di ko moy, di ko wan ginnaaw di ko moy, ba jekki-jekki xam ne Yàllaa fi ne, mu dellusiwaat ci Yàlla. Noonu la Yàlla di kontaan ci jaam bi, ndax yërmandeem ji daf ñu ko yéene, bëggu ñoo mbugal, bëggu ñoo teg lu metti. Waaye nag inna hadaynaahu sabila imma shakiran imma, mu delluwaat inna hadaynaahu najdayn. Ñaari yoon yi moom Yàllaa ko xotti tëral de. Kon kenn ku nekk tànnal sa yoon wooy, tànnal sa bopp yoon woo jaar nag te wàññi ko, da nga àgg ca dëkk ba yoon wa jëm. Kon nag boo seetantalee tuuti, da nga xam ne li ma ko junj ci ginnaaw, ñi ñuy tudde ahlul istiqaam wal iltizaam lam yuutu illa min axlaaqihim wa muamalatihim. Xam nga ne bu ñuy wax jikko yu rafet ak ku jëflante, ñu sàggan ñi dëgg dëgg moom kenn waxaale wu leen. Waaye gaa yu baax ñi, ñi nga xam ne ñooy ñiy sell sell lu ko góor-góorlu toujours.